Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi déglu UCAB FM 103.5 nekk fii ci Touba Ndam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci sangu sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax Sëriñ Touba Cheikh al Khadim, sunu yaakaar teeg ëllëg, di nuyu bu baax xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Cheikh Ahmadou Bassir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, yàggal fi itam Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Mourtada Mbacke. Di jaare bu baax sunu Serigne, sunu wasila Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Ahad, ak magam Serigne Sidi Mbacke, ak rakkam Serigne Mahamadan, ak njabootu Serigne Abdoul Ahad gi yëpp. Duñu fàtte benn yoon Sahadatu Mouridina li xamante Cheikh al Khadim, di fédération bi nga xam ne moo lëkkale daayira yi Serigne Moustapha al Karim yëpp ci njiital Serigne Modou Sylla. Di ziar bu baax itam groupe UCAB FM yëpp, ñu ngi leen di ziara, di ziar itam ñi nga xam ne ñoo ñu topp ci YouTube bi, UCAB TV ak sunu FM ci rajo, ci internet bi, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di jiital ci ziar bi rek sëñ Pape Ser Mbaye ak Serigne Cheikh Amar. Du ñu fàtte itam bu baax a baax Oustaz Sidi Sissoko ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci Al Azhar yëpp. Di ziar Baye Dame mi nga xam ne moom la ñuy àndal ci terrain bi, ci suñu pencum transport bi nga xam ne ci kanam tuuti di ngeen dégg li nga xam ne moom lañ leen taatale na fële ci garage Daara Jolof, waaye itam di ngeen ko mën a am après ci sunu YouTube bi nga xam ne mooy UCAB TV. Ñu leen di wax rek ngeen abonné ci YouTube bi, dina tax lépp loo xam ne jàngale nañ ko ci code de la route ngeen mën koo am direct. Di ziar bu baax Baye Mourid mi nga xam ne itam moo ñu nekkal ci li nga xam ne mooy caméra yi. Di ziar itam auditeur ak auditrices yëpp ci njiital Serigne Ousmane Gueye soppe rajo bi, Serigne Daali Ndiaye, Soxna Assou Cissé ak Maroon Bas borom daaru, suñu baay Aliou Seck ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, ak suñu baay Aliou Niang. Di ziar ahlu transport yëpp, di ci jiital président Idika ak ki nga xam ne mooy suñu xarit son bu Ndiaye géwal seen ak Issa Diouf. Di sant bu baax nag ahlu transport yëpp ci jaayante bi nga xam ne def nañ ko jébbal ko waa Touba ca kanam. Di leen wax ne nañ ci gën a góorgóorluwaat te dajalewaat lu baree bari jébbal ko Touba ca kanam, ndax comme ni ma koy waxee rek, Touba ca kanam moom dañuy laaj nit ñi lu nu man, waaye fi ñu koy def itam ñëpp teg nañ ci seen bët. Di ñaan rek projet yi nga xam ne sumb nañ ko ñu àggale ko te ànd kook taalibe yëpp ak waa àdduna yëpp. Di leen fàttali itam sunu bis bi nga xam ne moom lañ fas yéene amal 10 fan ci weeru safar, di bis boo xam ne dañ ci waxtaane li nga xam ne mooy dem bi ak dikk bi ci màggal gi, rawatina li nga xam ne moom la ñuy wax conduite défensive, di conduite bi nga xam ne mooy bu Serigne Fallou bi, mooy tax nit ki mën a jël nit ñi ci jàmm, indi leen Touba ci jàmm, waaye delloowaat leen ci jàmm. Xam ngeen ne itam màggalu ren gi dafay dajeek li nga xam ne mooy mbas mi nga xam ne moo fi nekk. Kon itam faaw ñu waxtaane li nga xam ne moom la conducteurs yi ak passagers yi ak transporteurs yi ñi séq dem bi ak dikk bi ñëpp war koo mën a waxtaane, ba ku ci nekk matuwaay yi nga xam ne moom la war a mën a jël mu jël ko ba mu mat sëkk, ngir du indi jàngoro ji, du ko lawal. Loolu itam dina bokk ci li ñuy waxtaane 10 fan ci weeru safar. Ñuy ziar bu baax Cheikh Mahamadou Bassir moom Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation Magal Touba, ñu fas yéene ci ànd ak moom ak ahlu transport yëpp. Di nuyu itam ki nga xam ne mooy maître El Hadji Omar Youm, di ministre des infrastructures, des transports terrestres et du désenclavement, et son directeur bi nga xam ne mooy Cheikh Omar Gueye, directeur des transports routiers, ñoo ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu bu baax itam ñi nga xam ne ñooy établissement Kabir Business, di suñuy àndandoo, di leen sant, di leen gërëm. Omar Niang Mbacke Touba duñ ko fàtte, baayam nga xam ne bàyyi la ci Mbacke Touba yëpp, di bàyyu Abdoulahad Diba, bàyyi Cheikh Diba, Mbay Fall chauffeur Mbacke Touba, Lamine Sall, ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax, ak suñu xarit Pam Niang, sëñ Fallou Camara aussi ñoo ngi koy ziare bu baax a baax a baax a baax. Di ziare aussi groupe Monétrans yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di wax ne rek suñu émission tay bi mooy ñetteelu numéro ci spécial yi nga xam ne dañ koy amal di ko jagleel waajtaay yi nga xam ne moom la ñuy waaj Màggalu Touba. Di leen wax ne itam sunu émission tey bii ñoo ngi ko darajaale sunu jigéen, sunu xarit, madame la première dame du Sénégal, sunu Marème Faye Sall, di ko ñaanal bu baax sunu borom gën koo taxawu, gën koo jàppale, ndax nun dañ dul fàtte jëf ju baax wala jëf ju rafet ju nu nit jëfal. Looloo tax itam saa su ne ñu koy fàttaliku, di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko. Di wax ne itam fas nañ yéene après penco ak ñi nga xam ne ñooy les victimes accidentées yi, mooy ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu jële ay laago wala jële ay ñàkk mën ci li nga xam ne mooy accident de la circulation, di ci ziar ki nga xam ne mooy Galas Dramé. Kon mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen rek ci sunu ñetteelu émission spéciale. Tableau bi nga xam ne moom ngeen di gis ci wet gi, nga xam ne moom la ñuy def lépp li nga xam ne moom la ñuy wax signalisation horizontale, muy li nga xam ne dafay wax ak yow te mu nekk loo xam ne dafa nekk peinture, ñu tëral ko ci kaw tali bi, ba tax ñu koy wax signalisation horizontale.
Ci nañuy ñëw ak yéen ci pàcc bu njëkk muy jàng du wees. Buñ ci jugee nag, comme que pencoo woon nan ak waa garage Daara Jolof, pencoo président Adama Samb, dinañ ñëw ak yéen ci pencoo boobu nga xam ne pencoo woon ko nañ ko ak ñoom ci jafe-jafe yi nga xam ne nii ñoom am nañ ko. Lépp itam ñu filmer ko, ngeen mën koo am ci UCAB TV incha allahu taala. Bu ñu jeexalee ci loolu nag, ñu ubbi leen ligne bi ci 33 976 09 09. Bu ko defee ngeen wax seen bëgg-bëgg ak seen gis-gis ci nan la ñu mën a def ba màggal gi nit ñi ñëw ci jàmm waaye delluwaat ci jàmm. Gaaru ceer boobu nga xam ne itam gaaru ceer la boo xam ne ci jamonoy Sëñ Lahat, suñu yaakaar tey ëllëg, ci lañ ko fi defe woon ba tey amul dara lu ci dolliku. Mbokk yi expliqué nañ ko ak jafe-jafe yi nga xam ne moo fay am yépp, kon jarul commentaire, ci kanam tuuti dinañ ci ñëw. Kon dañuy ànd ak suñu caméraman bi rek incha allah, ñëw ak yéen ci suñu tableau bi nga xam ne nii moom lañ leen indil, fas yéene ci ànd ak yéen ci li nga xam ne nii moom la ñuy wax jàng du wees. Kon mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu, kon ñu dem ak yéen ci li nga xam ne mooy tableau bi, expliquer leen li nga xam ne moo nekk ci tableau bi yépp, ñu di ko wax signalisation horizontale. Kon mbokk yi, comme ni nga xam ne noonu ngeen gisee tableau bi nii, kon lépp lu ngeen gis mu nekk ñuul ñuul rek moom la ñuy wax tali. Tali nag, code de la route mi ngi koy wax chaussée, maanaam li ñu goudronné ba mu ñuul kukk, loolu la ñuy wax chaussée, olof yi di ko wax tali. Kon ñuul ñuul yépp kon tali la. Kon lii autoroute la, ñuy nuyu waa autoroute de l'émergence yépp Ila Touba, ñi fay jaar lii may wax bu ñu ko seetloo nañ ko fa gis. Kon lii autoroute la, lii mooy tali bi nga xam ne mooy dem, bii mooy bii ñëw. Lii ngeen gis ci digg bi mu verte, lii la ñuy wax terre-plein central, mooy li nga xam ne mooy séparer ñaari tali yi ba nga xam ne kii du nekk ci tali bi du mën a ñëw ci tali bi ci des. Kon lii dañ koy def pour sécuriser ñaari maanaam yoon yi, maanaam ngir indi kaaraange ci ñaari yoon yi ba nga xam ne benn oto du mën a jóge ci wet gi mu nekk di dem ci wet gi ci des, ñu di ko wax terre-plein central. Rëdd bii ngeen gis mu weex ñu taf ko ci nii mu continuer, kii la ñuy wax bande centrale. Kii nag li ko tax a jóg mooy wax dawalkat bi ne ko yow kat rëdd wii bul yéeg ci kawam, ndax boo yéegee ci kawam rawatina nga romb ko da ngay dal ci kaw terre-plein central bi. Kon rëdd bi nga xam ne mooy bande centrale dafay wax dawalkat bi ne fi nga sañ a circuler maanaam fii la yem, fi nga sañ a daw fii la yem. Kon lii moom la ñuy wax bande centrale, te li ko tax a jóg mooy wax dawalkat bi ne ko fi nga sañ a daw kat fii la yem. Lii nag mooy voie, maanaam mooy xàll wi nga xam ne mën nga cee jaar continuer. Lii tam voie la boo xam ne sañ nga cee jaar continuer. Kon lii ngeen gis moom la ñuy wax flèche directionnelle. Flèche directionnelle yii nag ci autoroute day yëgal dawalkat bi ne ko ñaari xàll yii yëpp xàll la yoo xam ne dañ la koo defal ngir nga xam ne circulation bi kat ngir muy continuer ci ñaari xàll yi yër nga ko sañ a def. Kon lii mooy flèche directionnelle, nga xam ne kon ñaari xàll yi bu ci nekk war nga cee mën a jaar, waaye bii féete càmmoñ nag li ko tax a jóg mooy booy doubler. Kon boo doublé wul fii ngay nekk, booy doublé nga ñëw fii, boo doublé ba pare nga ñëwaat fii, ndax ci code de la route dañuy tere circulation boo xam ne ci wetu càmmoñ nga di ko continuer, dafay tax sa permis dem commission. Rëdd yi ngeen gis moom la ñuy wax discontinué. Comme ni ngeen ko gisee 3 mètres lay guddee, diggante rëdd wi ak moroom ji 10 mètre ñooy nekk li nga xam ne mooy nekk ci diggante bi, mooy intervalle bi. Kon rëdd bi 3 mètres lay guddee, diggante rëdd wu nekk ak moroom ji di nekk 10 mètres, ñu di ko wax discontinué, di la wax ne boo bëggee doubler mën ngaa doubler. Kon autoroute du am ligne continue, autoroute du am ligne continue ci virage yi, ci sommet d'une côte yi, descente yi yëpp autoroute moom amul ligne continue. Saa su ne rek mën ngaa doubler ndax du am rond point, du am intersection, du am dos d'âne, du am li nga xam ne mooy passage pour piéton. Kon beneen rëdd bii ngeen gis moom la ñuy wax bande d'arrêt d'urgence. Bande d'arrêt d'urgence nag bu ngeen ko déggee mooy yow mii daw ci ñaari xàll yi, saa boo demee ba paan ba mënatoo daw lu bari wala nga soxlaa taxaw, da ngay jéggi bande bii nga ñëw taxaw fii wala nga ñëw di daw fii. Kon bii rëdd mooy bande d'arrêt d'urgence.
Muy bande bu dijji comme ni ngeen ko gisee, moo gën a dijji yi, moo leen gën a gudd, ndax moom yaatuwaayam dafay nekk 20 centimètre, guddaayam nekk 20 mètre, ñu koy bande d'arrêt d'urgence. Bii ci pegg bi mooy ligne de rive sur route à sens unique. Bépp tali boo xam ne dem kese la, amul tase, rëdd wa ñuy taf ca wet ga dafay continuer. Moo tax saa su ne dama koy wax ci yoonu Ndindi bi, deux voies bi nga xam ne dafa commencé poste contrôle dem Ndindi, ligne de rive bañ fa def waru faa nekk benn mu nekk jalgati wala njuumte. Yàgg naa ko wax, kon il est temps dañ ko war a corriger, ñu def ko ligne continue, nga xam ne boo fa jaaree da ngay xam ne tali bi kat dafa nekk route à sens unique, dem rek la, mais amul tase. Kon lii ngeen gis mooy ligne de rive sur route à sens unique. Dagg-dagg yii ngeen di gis ba ci lii lépp moom la ñuy wax ligne zebra. Kon ligne zebra, bu ngeen déggee code de la route ko wax, dafa nekk ligne boo xam ne dañ na taxaw, bul ci jaar, bul ci gaare. Kon ki nga xam ne mooy dawalkat bi, saa boo xamee ne moom gis na présignalisation bi koy wax ne ngir nga génn autoroute bi fii ngay jaar, par exemple lii mën nañ koo jàppe comme génnukaayu Njaareem, booy dem jël autoroute Ila Touba bi, yaa ngi génn jëm Jurbel. Saa boo gisee li nga xam ne mooy dagg-dagg yi, amatuloo droit, maanaam comme que Njaareem nga jëm ngay daw fii, du yoon, waratoo daw fii. Saa boo gisee présignalisation bi lay wax ne yaa ngi jëm Njaareem, bu fekkee ne da nga jëm Njaareem, voie bii ngay jaar, yow automatiquement da nga war a ñëw nga ranger wu ci voie bii, pour que boo ñëwee ba ci fi nga xam ne nii mooy voie d'accélération bi, nga daal ci jaar jàll. Ndax lii la ñuy wax voie d'accélération. Booy génn autoroute, xam nga autoroute dafa nekk tali boo xam ne dañ la may ngay daw lu bari. Léegi nag boo demee ba nga xam ne yaa ngi jëm ci tali bi nga xam ne may ñu la nga daw lu bari comme autoroute, moo tax xàll wa ngay jaar di génn, ñu ne la léegi wàññil li ngay daw, mooy voie d'accélération. Ligne bi nag des fois nga gis koo xam ne par exemple dafa war a jàdd jëm Njaareem, mu dem ba romb jàddukaay bi, mu taxaw di arrière, dañ koy tere. Fii bul fi taxaw, bul arrière ci kaw ligne zebra bi. Kon itam loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Donc ba tey bu ñu ñëwee, bii moom génn kaay la. Kon bu ñëwee ci beneen tali bi tam, gis ngeen lii mooy voie d'accélération. Xàll wii mooy xàll wi nga xam ne daf lay yëgal ne la yaa ngi dugg ci autoroute bi, kon yokkal li ngay daw. Léegi nag bi lay yëgal ne yaa ngi dugg ci autoroute bi, kon yokkal li ngay daw. Kon léegi tam lii dañuy tere maanaam nga franchir ko, parce que ligne zebra la. Da ngay gis nag ci autoroute oto yoo xam ne dañuy jugee ci beneen tali ñëw di dugg ci autoroute bi. Léegi liñ lay sant mooy boo duggee ci autoroute bi, voie bii da nga koy topp. Ba tey ligne zebra bi waruloo cee jaar. Gis ngeen accident yu bëri yu daan am Patte d'Oie, man defoon naa ci benn analyse bu yàgg. Li koy waral du dara lu dul da ngay gis koo xam ne day jóge Patte d'Oie Builders, comme par exemple bii moo jóge Patte d'Oie Builders, voie bi ak tali bi moo jóge fi nga xam ne nii mooy ci buntu Pikine. Léegi nag yow yaa ngi jóge Patte d'Oie Builders jëm fi nga xam ne nii mooy Colobane wala Pompier wala nga jëm Castor, bul dugg rek ci voie d'accélération bi nga franchir ligne zebra bi pour jëli voie bi nga xam ne nii ñu jógee buntu Pikine ñoo ci jaar. Souvent loolu moo doon créer ay accident yu bari ci buntu ci Patte d'Oie bi, ñu naan jinne dafa nekk, dara néew fa, du jinne du dara. Mais ki nga xam ne tam day jóge buntu Pikine, des fois day ñëw rek moom daal di bëgg a franchir ligne zebra bi pour ñëw coûte que coûte ci voie bi nga xam ne nii mooy bi nekk ci côté droit tam. Loolu itam dafay créer accident. Kon lii mooy voie d'accélération, mais boo ci dugg itam da ngay suivre li nga xam ne mooy ligne zebra bi, bul ko laal, da ngay topp li nga xam ne rek mooy voie d'accélération bi ba mu jeex, nga jël complètement nag li nga xam ne mooy autoroute bi. Kon mbokk yi, signalisation horizontale yi rek mooy yi nga xam ne nii mooy nekk ci autoroute. Kon lii képp koo xam ne jàng ko, mokkal nga ko, na nga xam ne kon lépp loo xam ne rëdd la nekk peinture ci kaw li nga xam ne mooy autoroute, kon yow daal di nga koy mokkal ba mu jeex. Lii na ngeen gis bokk ci autoroute bi, mooy pegg autoroute bi moo nekk noonu. Am nga autoroute yoo xam ne sax fii nga xam ne mooy maanaam ligne de rive sur route à sens unique bi, dañ ciy def ay weñ. Weñ yooyu nag moom la ñuy wax glissière. Weñ yooyu, yéen ñi ko xamul, moo tudd glissière. Ba tey ligne de rive bi am na ci autoroute yoo xam ne dañ koy def zone. Bu ñu ko defee zone aussi, dafay tekki arrêt et stationnement interdit, bul fi taxaw, bul fi gaare. Même bu nekkul zone, comme que yow xam nga ne route bi kat sens unique la, te boo fi taxawee kenn dootul mën a dem, te génnukaay la aussi tamit, dañ lay tere nga taxaw fa wala nga gaare fa wala nga fay dox benn aajo. Kon bande d'arrêt d'urgence bi itam, voie bi nekk ci ndeyjooram, Kon ñi paan ñoo ko tax a jóg fii. Ñi paan mënatuñoo daw lu bari, comme que autoroute dañoo santaane xel yu bari wala mënatoo dem, ñoom la ñu defal voie bii. Soo demee nag ba war a génn nag, gis nga li nga xam ne mooy présignalisation bi lay yëgal ne yaa ngi génn autoroute bi, ndax ñaari présignalisation rek ñoo am, bleu ak weex. Bépp dëkk boo xam ne dañ koo bind ci tableau bu bleu bi, fond bleu, mooy ne yow desal ci autoroute bi, génnukaay bii nekk ci sa kanam waruloo cee génne. Mais nag bu fekkee ne dëkk bi nga jëm dañ koo bind ci tableau bi nga xam ne mooy bu weex bi, présignalisation bu weex bi moo lay yëgal ne kon yow kat yaa ngi génn li nga xam ne nii mooy autoroute bi. Génnukaay bi ngay ñëkk a jot rek, boobu mooy sa génnukaay, nga bañ a insister. Kon ñu sant bokk yépp, gërëm leen ci bàyyi xel gi ngeen doon bàyyi xel li nga xam ne mooy seen pàcc bu njëkk di jàng du wees. Kon xam naa ne dañuy delluwaat ci technique bi, bu ko defee bàyyi leen ak sunu technicien bi Serigne Cheikh Bey. Bu ko defee nag mu jox leen li nga xam ne mooy sunu pencum transport ñu amaloon ko fële ci garage Daara Jolof. Buñ ci noppee nag, mbokk yi, ngeen mën a woote ci 33 976 09 09, incha Allah ci kanam.